Ren moom mooy fukkeelu at biñ commencé xadara bi ak léegi. Yàlla def na toog na 2 at yoo xamante ni defuñu dara, defuñu dara ngir tënku ci ndigal, ndax Yàlla moo indi xew-xewam mu di la pandémie Covid 19. Yàlla def suñu kilifa, suñu xalifa wax ni nañu suspendre activité yi. Loolu moo waraloon ñun tamit ñu suspendre woon suñu activité. Bi Yàlla dogalee mu dem ba nga xamante ni wax na ni nañu ubbiwaat, ci lañ dem rapproché wu, ñu tàmbaliwaat liggéey bi. Donc ci contexte boobu lañ jàppee la date du 1er avril 2022 pour célébrer événement bi ñuy tuddee Hadaratul Juma populaire au stade Amadou Barry de Guédiawaye. Yàlla def na xadara bii nag, cosaan li Maxtaar wax na ko léegi, Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin, ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla dolli leeram te tas ñu ci barkeem, mooy ki nga xamante ni moom moo ko initié woon. Ñu jàppoon ajuma bi mujj ci koor gi, maanaam bu koor gi desee ajuma bi mujj avant ñi koor, tabarakallahu, ñu jàppoon ko mu nekk un rendez-vous annuel, ñu di ko def. Waaw, ba tax na mi ngi nekk le 1er avril bi, incha Allah. Comme ni ko Mokhtar waxee, ren nag dafa am yu bees. Yu bees yi xëy na bees na ci ñun, waaye moom mi ko initié woon jàpp nañ ni xamoon na ko, ndax loolu rek moo nekkoon discours am, parce que danaan wax ni bu ma sañoon buñ koy def, ku cheikh am nga fekkee ko. Waaw, yaakaar naa ko cheikh am nga fekkee ko ci Sénégal. Ñu dem ba ren, innovation de taille bi ci njëkk am mooy ki nga xamante ni c'est le xalif général au Maroc, nga xamante ni wax nañ ni il est nommé par décret du roi. Donc c'est pas une petite personnalité, c'est une grande personnalité que nous avons reçue pour que mu ñëw présider ñu suñu xadara, accompagner ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu ay kilifa, mu di Cheikh Mouhamadul Kabir. Yàlla def na bi mu ñëwee ak léegi mi ngi def ay tournées dans les cités religieuses. Waaw, mi ngi dem Kaolack tey jii, mi ngi dem Louga, dem Tivaouane, cité religieuse tijaan yëpp, incha Allah dina fa dem, Thiénaba ak yëpp. Waaw, mu mel ni visite bi dafa nekk rek dans le cadre de la consolidation des relations spirituelles et culturelles entre les peuples marocains et sénégalais. Waaw, li nga xamante ni daal moom la mag ñi tabaxoon ci diggante Sénégal ak Maroc, loolu la ñëw rek feddaliwaat, ànd ko ak ñi mu ko war a àndal. Ci loolu ren ñu gis ni xadara bi yokku na, ab naa xadara ci tijaan yi yokku na ba Sénégal yépp la nekk. Waaw, daanaka région boo jël rek am nañ fa benn cellule Abnaa u Hadarati Tijaan, te ñoom ñëpp dañu fas yéene ñëw wuyu si ñu ci stade bi. Ñun ñëpp xam nañ ni guddi dafa am insécurité. Pour que ñu mën a assurer l'insécurité de nos pèlerins, ci la comité bi réfléchir, wax ni est-ce que duñu jéem a xool agenda bi, fexe ba teel a terminer activité bi. Liñ ci na moom mooy buñ jugee juma, buñ jullee juma ba pare rek, incha Allah dañuy tàmbali mise en place bi à 15 heures, nga xamante ni fu 15 heures 45 di jot rek ñu mën a commencer suñu ay allocution, mooy discours yi ñu daan def. Kon foofu ñu ci daan ñëw danañ xam ni am na coppeeku. Waaw, ndax dañ daan bàyyi ba julli timis ba pare soog a dugg ci waxtaan yi. Waaw, ren nag li changé mooy dañuy waxtaan ba pare soog a wasifa, def xadaratul juma, julli timis, mu jeex. Loolu la ñu prévoir ren. Loolu nag c'est un défi organisationnel. Pour mu am, il faut acteurs yëpp jàpp ci. Loolu mooy objectif vraiment rencontre bi, ñu fexe ba wax fidèle yëpp ñu teel a ñëw, wax aussi les autorités administratives, ñoom it ñu jàppale ñu ci teel a ñëw. Waaw, kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu ko sant, incha Allah ñoom it danañ teel a ñëw. Ci gàttal, loolu moo doon li nga xamante ni bëggoon nañ ko wax ci wàllu xadara bi. Li ci des, ñi nga xamante ni ñu ngi ci sama wet mën nañ ma compléter. Gannaaw bu ñu remercier nag suñu ay kilifa, jiital ci la xalif général di Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, ñaan Yàlla na Yàlla dolli ko tawfiix, ñaanal njabootu Cheikh Al Hadji Malick yëpp, ñaanal tariqa bi yëpp. Ñu ngi sant presse bi, sant ñëpp. Waaw, jiital ci nag suñu télé kër yi, tabaarakallahu, asfiya yi nga xamante ni fu ñu nekk ñu ngi ànd ak ñoom. Waaye tamit jiital ci Malika TV, Nga xamante ni année bii moom, wax dëgg Yàlla, dafa def lu exceptionnel ci xadara bi. Waaw, te loolu il faut le reconnaître. Malikia TV daf ci def lu exceptionnel. D'habitude dañ daan dem ci télé yi di fay. Ren dañoo dem pour fay ko, mënuñu déedéet, duma leen fay, waaye mu jël xaalis bu takku bu baree bari joxuñu ko, loo xamante ni mën nañoo fayal trois autres organes, joxuñu ko ni ñu ah maa ko defaat ci bis bi. Ah kon nag loolu c'est une reconnaissance boo xamante ni ñun am nañ ko. Waaye nag sant la 2STV nga xamante ni c'est un partenaire de premier rang. Waaw, moom bañ tàmbalee ba tey 2STV mi ngi ci ñun, la DTV ak les autres organes de presse. Sans ñu fàtte la presse écrite nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi fi ànd ko ak ñun. Donc daal ci gàttal, taalibe yi ñu ngi lancé aussi on appelle, loolu moom suñu slogan la mës a nekk. Képp kuy ñëw ci stade bi, dañu bëgg nga sol lu weex. Waaw, yaakaar naa oustaz xam nañ ni ah sol lu weex wax nañ ni sunna la ci àjjuma. Ah donc ñu def ko benn xeer ñaari picc. Waaw, bu ñuy ñëw rek ñu sol lu weex pour rafetal jotaay bi. Ñi ngi ñaan aussi discipline. Waaw, discipline. Waaw, taalibe moom discipline rek moo ko war, surtout nag taalibe tijaan. Donc ñuy ñaan daal ñu teel a ñëw ànd ak discipline, sol lu weex, ku nekk fi ñu la yemloo nga yem fa, toog déglu, ànd ak discipline. Waaw, comme ni ñu ko waxee léegi, le fait que ñu jël discours yi indi ko avant xadara bi, dañu bëgg ñëpp déglu ko. Parce que kilifa bu jugee dëkk ak dëkk, waaw, kilifa jóge Tiwaawoon wala ay kilifa jóge Tiwaawoon ñëw indil ñu message, yaakaar naa war na ñoo bàyyi benn ab bàyyi leen nopp nopp boo xamante ni suñ ñëwee lépp lu ñu wax danañ ko mën a taataan. Waaye li ñu daan seetlu mooy bu xadara bi jeexee dafay bëri bruit, ñi bëgg a ñibbi, ñi bëgg a dem yeesal seen njàpp yu demee noonu. Ah moo doon tax dafay ba bëri bruit ba li kilifa yi di wax parfois duñ ko dégg. Moo tax daal ren ñi ngi ñaan ñëpp, surtout état bi. Waaw, parce que buñ fa yónnee, buñ ne président wala kenn yónnee na fa nit, yónnee na fa ndaw, ah wax dëgg Yàlla buñ sañoon balaa ñoo tàmbali ndaw loolu fekkee ko. Waaw, loolu ñu ngi leen koy ñaan. Ay ñaanaat vraiment autorité yi, le préfet de Guédiawaye démb ñu ngi woon ak moom ci terrain bi, ak vraiment le sous-préfet, ñu gën ci jàpp, la police, la gendarmerie, ñu ñëw vraiment jàppale ñu ci pour assurer la sécurité des pèlerins. Ah maire bi waxoon nañu ni incha Allah dana fexe ba lépp luy làmp ju jëm ci tali bi, dina fexe ba làmp yépp tàkk incha Allah. Waaw, loolu daal lañ bëggoon yokk.
Sécurité après xadara bi, nit ñi ñibbi tamit.
Waaw, loolu aussi dana am benn mise en place de plan de circulation boo xamante ni police dana ko génnee. Waaw, parce que gisoon nañ ni daaw Serif Zoubayr ak Serigne Pam Malick bu ñu ko mujjee def, mujj ñu sax dugg, musuñu mujj ñu sax daanaka fekkee xadara bi. Ndax dañoo ñëw, seeni oto mënatul woon jàll, dañu mujj wàcc di dox def 45 minutes ci benn loo xamante ni matul sax 300 mètres. Donc loolu noonu ah moom lañ bëgg a éviter ren. Ba tax na police vraiment tàllal nañ leen ci loxo pour ñu ñëw jàppale ñu, ndax xadara bi toll na foo xamante ni ñun acteurs yi kese, taalibe yi rek mënatuñ ko gérer sur le plan sécuritaire. Il faut que police ñëw jàppale ci, il faut état ñëw jàppale ñu ci côté boobu noonu nga xamante ni vraiment ça demande des moyens. Parce que pour organiser il faut des barrières, il faut plein d'autres choses. Voilà, te ñoom daal ñoom la ko, ñoom ñoo ko jàng, ñoo ko xam. Moo tax ñu bëgg leen ko bàyyeel.
Wax leen ko.
Waaw, loolu yëpp ci côté sécurité la bokk. Waaw, daaw am na ay autorités yu ñëw ñu jël seen téléphone. Waaw, loolu nag buñ teelee commencé, yaakaar naa police taxaw, xëy na dana wàññeeku. Waaw, xëy na dana wàññeeku, waaye am na ñuy sant Siise la ca des, xam naa ne moom ñooñu buñ ñëwee ak ñu sant Loo, Siise ak Mbay ak ñooñu, buñ ñëwee du ñàkk ñoom ñu jéem a, voilà, comme ni ko Lamine waxee, ras déem. Waaye incha Allah police dana fa nekk ak tamit ñu nit yeneen yuñ teg pour que vraiment képp ku jóge xadara ñu ñëw di da ngay xadara, Yàlla dimbale nga xadara te mu nangu, parce que nag c'est des piliers de la Tidianiya. Waaw, buñ ko deful fii tamit dañ koy day def ci suñuy kër wala ci jàkke yi. Waaw, donc kon waaw, ñu xam ni farata la, toogaay boobu wàccul kenn ci ñun nag. Waaw, buñ sañoon dañuy dem, buñ organisateurs yi sax dañuy xadara. Waaw, parce que ñun ñëpp daf ñu war. Waaw, buñ demee daal ba nga xamante ni def nañ mise en place ba ñëpp toog, ba ñëpp dugg, ñëpp toog rek yegg suuf. Waaw, waxandoo Allah Allah, la ilaha illa Allah, Yàlla nangu ko, defal ñu jàmmi àddina, jàmmi àllaaxira. Xëy na nekkuñu nii ci organisation bi, gisoo leen fii nii, waaye tamit ñu bëri ñëwuñu tey. Waaye sa question bi, question bu neex la ci ñun, parce que dafa bokk ci suñu objectif abna u xadarati tijaani, mooy jotaayu doomu tijaan yi. Tijaan nag, buñ ko tuddee, ñu bëri dañuy def amalgame, dañuy foog ni Tiwaawan kese la. Déedéet, Tiwaawan tijaan la, Kawlax tijaan la, Medina Gounass tijaan la, Thiénaba tijaan la, la famille omarienne tijaan la. Ñooñu ñu wax ñëpp, def nañ ay délégation dem seeti leen, wax leen ko, parce que Serigne Abdou dafa waxoon ni dem leen ci ñëpp, ngeen wax leen ni leen dañoo bëgg benn bis boo xamante ni Cheikh Seydi Ahmed Tidiane moo ko moom. Bu ko neexoon mu ni bis boo xamante ni Cheikhul Hadj Malick moo ko moom, waaye waxul loolu, dafa ni bis boo xamante ni Cheikh Seydi Ahmed Tidiane moo ko moom. Yónni ñu Kaolack, yónni ñu fu nekk. Waaw, récemment Seyni Madani Tall recevoir nañu. Démb xalif bi ñu fi indi, bi nga xamante ni moom moo ñëw ci xadara bi, dem na Thiénaba. Tey jii mi ngi dem Kaolack.
Kër Chérif Abdoul
Ah, dem na kër Chérif Abdoul Moutalib Tidiane. Waaw, donc ñun associé nañ ci ñëpp, ñoom it ñëw nañ. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di gis. Waaw, xëy na nag comme ni ñu ko sëriñ bi waxee woon, liñ bëgg dëgg-dëgg duñ ko gaaw a am, waaye nag nànk-nànk, te ñi ngi gis ni nag il y a une montée en puissance d'année en année. Waaw, loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Ma dolli ci.
Sensu xadaratul juma, danaa ci wax tuuti, après ma jox Maxtaar bi yore commission culturelle mu wax ci. Waaye comme ni ma ko waxee léegi rek, xadaratul juma pilier la ci tijaan. Ku jël werdu tijaan, dafa nekk obligation ci yow, ajjuma ju jot nga toog dem ca jàkka ja def xadaratul juma. Moo tax ñu wax ni taalibe tijaan du am jot ngoonu ajjuma. Loolu moo tax ñu koy wax. Waaw, loolu nag dafa am ay formule yu bëri, oustaz dina ci ñëw. Am na ñu ko mën a def, am na formule boo xamante ni yow kese boo nekkee ni nga koy defee ci diggante laa ilaha illallah ak Allah. Ah, am na formule yu bëri. Wala nga dem ca jàkka ja. Boo demee ca jàkka ja nag, foofu ñun dañu jàpp ni du am, da ngay ñëw rek toog, fexe ba matal waxtu wu mat sëkk ci laa ilaha illallah ak Allah. Ku bokk ci tariqa bi jël wirdi bi, c'est une obligation, boo ko deful ci yow fute. Waaw, loolu mooy li nga xamante ni moo ci bokk. Xam naa oustaz dana ñëw bi Seex Al Hadji Malick bil xadaratayni xabantumu ahli tijaan. Xëy na moom mooy ñu koy gën a jekku mu firi ko. Oustaz, ma bàyyi la nga egg ci.
Mën nga ko firi. Lay coordonnateur si lay président. Defe naa discours bi leer na, message bi tamit jàll na. Li mu wax rek ci la ñuy dellu si, donte sama sëriñ bi moom moo ko waroon a jàllale, muy Oustaz Khalifa Mbuub, moom it di borom xam-xam, di gëstukat, di jàmbaar ci tariixa bi lool, di am mbégte ci teewaayam ci conférence de presse bi. Waaye ci ñaar yi mu wax rek ci lay dellu si, ñu tënkee ko. Bi ci njëkk mooy sa laaj bi lu jëm ci wàllu ndax xadara bi dafa jëm rek ci genn kër comme Tiwaawan wala këru Tijaan yi, ndax gis nañ ne këru Tijaan yi bari nañu Sénégal. Defe naa laaj bi sax tontu woon na ko ci biir déclaration bi. Tur wi ni mu tudd rek mooy wane philosophie bi, mooy abnaa u xadarati tijaaniyati. Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin bi mu joxee tur wi, su ma juumul Xalifa Fall mi toog moo ko laaj loolu lu muy tekki ci wolof, mu ne ko jataayu doomu tiijaan yi. Waxul jataayu doomu Tiwaawan yi, waxul jataayu doomu waa Medina Gunaas, waxul jataayu doomu maam kër Abdoulaye Niass, waxul jataayu doomu waa kër Serigne Canaba, waxul jataayu waa kër maam Cheikh El Hadji Omar, waaye jataayu doomu tiijaan yi. Mu daan dëkkal tout le temps ne kenn moomu ko, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo ko moom. Léeg-léeg nag, comme ni mu ko waxee, Sénégal ñooy wax tiijaan yeeg ñeseen yi, te ñàkk xam la. Ñeseen yi tiijaan lañu, sekkeen ya ca Canaba tiijaan lañu, taaleen ya ca Louga tiijaan lañu, siyeen ga ca Tiwaawan tiijaan lañu, bayeen ga ca Medina Gunaas tiijaan lañu. Bëgg-bëgg Sëriñ Abdou ci liggéeyam ci tariixa bi ak bëggam Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi manifeste na ko fa partout ci Sénégal ak biti Sénégal.
Def na ci waxtaan yu dul jeex, daje yu dul jeex. Ba ci am naa wa xadrati tijaaniya bi ci mujjug dundam la ko Yàlla dimbalee projet bi mu am ñu ko teg ci seen loxo, am ci satisfaction. Mooy cofeelam ci Seydina Cheikh ak gis ne Seydina Cheikh am na njaboot ci Sénégal, njaboot goo xam ne nii dañu bari te waaye mel na ne ku nekk yaa ngi ci sa ruq, mu bëgg ñooñ ñëpp ñu dem woo leen ne leen nañu dajee ci benn bis. Benn bis bi amul ku fay fés ku dul Cheikhana Ahmada Tidiane.
Sharif radiyallahu anhu.
Ba ci daje bi mujj amal teewee ko fii ci stade bi, boobu mi ngi nekk xalif général des Tidiane. Boo jëlee discours am bu dee 100 la, 50 yëpp foofu rek lay dellu. Mooy bis bi Cheikhu Tidiane moo ko moom, woo leen ci ñëpp, invité leen ci ñëpp, bu leen bàyyi kenn. Su bis bi jege siwaan day woo Serigne Fata, yebal ko Kaolack. Jamono yooyu xalifa bi Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niass moo fi nekk. Année bi fa Serigne Fata mujjee dem ci ndigalu Serigne Abdou, xaalis bu takku la Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niass yëkkati teg ko ci loxoom ne ko moo ko participé ci xadara bi, yebal délégation. Ba mu amee ba tey délégation lu ci mel ni Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Seck bu Canaba, am na année boo xam ne teewee na ko fii nii. Mboolem marakis Tidiane yi nekk Sénégal, at mu ci nekk am na seen délégation buy teew. Kon loolu defe naa loolu moo doon philosophie bi, te ba léegi ni ko xalifa di waxee mi ngi jëm kanam. Ndax tey bu demee ba xalif général des Tidiane ca Maroc ñëw teebu ren, avant xadra bi muy def tournée ci këru tariixa bi, loolu mi ngi amaat beneen xar kanam bu muy wane ca bëgg-bëgg Sëriñ Abdou ngir lu bennale baatu tariixa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi. Mas nañoo waxtaanal ba yegg ci ne bennoo gi sax mën nañ ko dooree ci biir kër gi, bu leen bàyyi genn kër ci biir kër gi. Ndax kër Cheikh Al Hadj Malick ay kër la ci biir kër gi. Kër maam Mansour, kër Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz, kër Serigne Babacar Sy, dañu daan wax ne njëkkee leen ci biir kër gi ngeen seeti ñëpp, soog di génn nag dem ci ñi nga xam ne nii ñu ngi ci biti kër gi. Loolu kon defe naa luñ doon dolli la rek di ko leeralaat, te ba léegi nag incha allah loolu la kilifa yi di wëyal.
Xadara yi.
Waaw, loolu la kilifa yi di wëyal ci ndigal li Serigne Abdoul Aziz Sy joxe woon ba tey. Loolu mooy wëy, mooy ba léegi rek bu xadara bi jege si, mbooleem fu ñu war a dem danañ fa dem yëgal leen ko. Dem na sax ba ci mujjug dundam ci philosophie ñaanalaale réew mi, mu ne ñu dul tiijaan sax nañu leen ci boole. Def nañ délégation dem ba Touba fekki fa xalifa ba ngir yëgal ko bis bi. Ndax bis bi bu weesoo cadre tariixa nga xam ne tijaan yee ko bokk, dafa am lu ci Sëriñ Abdou dugal, mooy ñaanalaale réew mi. Ndax avant bis bi danañ def ay dog yu dul jeex. Am na dog yoo xam ne danañ ko wér de 24 millions ci ay turu Yàlla danañ ko wérdu. Am dog yoo xam ne 124 000 danañ ko def. Lu mat ay junni say fiiw, Yaasin, Quraysh, Falaxi, Naasi, saar yooyu noonu la ay junniy junni lañ ci def. Ba ci kaamil ay junniy junni lañ ci amal. Année bu mujj bi rek defe naa li ñu am ci kaamil mat na 8000 kaamil, mat na ko ci ay kaamil yu nu jàng. Ca bis ba la ñuy def xatmu bi ngir ñaan. Ci philosophie ñaanal réew bi noonu nag la doon wax ne dem leen ngeen yëgal ko sax ñu dul tijaan, ngeen invité leen, ndax ñëpp xaj nañu si. Kon loolu moo ci nekk. Beneen bi ñu daanalee mooy mbirum xadratul juma. Ba tey rek defe naa président oustaz la tontu na ci. Mooy tariixa bi ñett ponk moo ci am. Mi ngi mel ne li ñaan wos ci cin. Ñett yi boo ko respecté tiijaan nga, boo ko respecté wul nag bokk nga ci, waaye nekkagoo dëggi-dëggi tiijaan. Bu doon ci lislaam na dañ ñaan juróomi ponk la, waaye ci tariixa bi ñett la. Bi ci njëkk mooy laazim, subaa ngoon lañ koy def. Kenn mënu la doon tiijaan jël wér do te doo laazim subaa ngoon. 100 astaghfirullah, 100 salaatu ala nabi, 100 laa ilaha illallah, muy 300. Da nga koy def suba, def ko ngoon. Mooy benn bi. Boo jëlee wérdo doo ko bàyyi ba ba ngay faatu, loolu doo ko bàyyee di def ba ba ngay faatu. Ñaareel bi mooy wadifa. Wadifa moom it farata la ci tarixa bi. Ku ko jël da nga ko war di def suba ngoon. Cheikh Ahmada Tidiane loolu la doon dénkaal ni dee leen ko def suba ak ngoon. Boo demee ci Jawahirul Maani ca ñaareelu xaaj ba, leetar yam doon bind taalibe yi boole na ci dee leen wasifa suba ak ngoon. Su demee nag ba nga xam ne am ngeen ngànt, benn bi ngeen koy saxal. Maanaam benn bi mooy sa farata boo xam ne mënoo ko ñàkk a def, mais ñaar yi Cheikh Ahmad Tidiane dane xasanun rabaaxu, lu rafet la te bénéfice la. Maam Cheikh Al Hadj Malick nag ne lépp loo xam ne Seydina Cheikh nee na lu rafet la, bénéfice la, Maodo dootu ko sàgganeeti. Moo tax Maodo daf ko def moom farata ci njabootam. Ñaar yi mooy ñu koy def suba ngoon.
Te boo demee ca Fès, ca fa tariixa ba ballee, ñoom danañuy wasifa sax ba ñetti yoon ci bis bi. Li koy indi mooy wasifa ngoon gi, am na ñoo xam ne duñ ko fekkee ndax dañoo nekk ci tool yi di liggéey. Ñoom guddi la ñuy wàcc, bu ñëwee julli timis ci la ñuy wasifa seen wasifa ngoon. Kon wasifa suba ngoon, Cheikh Al Hadj Malick wax na ko ci Faakiha: wa waxtuha masa awi sabaaxu jam'uhuma fa xasanun rabaaxu. Ne waxtu wasifa suba la wala ngoon, waaye Maodo mu ne boole ñaar yi muy suba ngoon moo gën. Kon ñaareel boobu noonu mooy ñaareelu farata ci tarixa bi. Te am naa wa xadarati tijaan ci ponk boobu la def sunu discours ci 2 at yi yëpp nga xam ne moom la ñu génn. Mooy lu jëm ci wàllu wasifa, document bi ñu tuddee ko alkaafiyatu shaafiya fii ahkaamil wasifa. Mat na 60 pages, am naaw bi liggéey ko, lépp ci wasifa rek lay wax. Bi nga xam ne nag moom moo nekk li dajale ñi dajaloo ñëpp, mooy ñetteelu ponk bi, mooy xadaratul juma. Moom du bis bu nekk la war, waaye semaine bu nekk la war. Dafa am bis, am heure buñ koy def. Mënu la génn heure boobu. Kenn mënu la xadara lu dul bisu àjjuma. Ci bisu àjjuma kenn mënu la xadara ci suba. Ci bisu àjjuma kenn mënu la xadara diggante tisbaan ak tàkkusaan. Mais bisu àjjuma tàkkusaan ak timis la ñu mën a xadara. Dañuy bàyyi ba jant bi waaj a so, waxtu gën jaa néew, waxtoo genn wàll gën jaa bari, ñu jël ko jagleel ko di tudd benn baat wala ñaari baat. Benn baat bi mooy laa ilaha illallah rek, mën nañ ko wax bu xadara bi jeex. Riwaaya la ci tariixa bi. Boo demee Maroc loolu la ñuy def. Mais téere tariixa bi lu ci mel ne Duratul Xarida, boo demee ak yeneen téere tariixa bi, indi nañ version yëpp. Muhammad Nadif yi wane ne mën nañoo def allah allah rek, mën nañoo def laa ilaha illallah ba mu jeex, ka mën nañoo boole ñaari. Mais li gën a siiw mooy laa ilaha illallah rek lañ mën a def, wala nga boole ñaari muy laa ilaha illallah ak allah allah. Lu mel ne Cheikh Al Hadj Malick, Cheikh Al Hadj Omarul Fouti, loolu la ñu tànn. Moo tax njabootam, gannaaw initiative bi fa la bàyyee ko, ñu jël version boobu noonu la. Moom la ñuy xaddaraa fii ci stade bi. Mooy dañuy def laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ba ca digg ba, wala ñuy bëgg a jeexal, jël benn baat muy allah allah. Te lu ci nekk sunna moo ko saxal. Am na détracteur yuy attaqué tariqa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Léeg-léeg dañuy wax ne baatu allah allah kenn warul toog noonu rek di ko wax. Te sunu borom moo ne qulillah thumma darhum fi xawdihim yalaabuun. Waxal ne, waxal Yàlla, allah mooy Yàlla. Qul idu llaha aw idu Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Jërëjëf Oustaz Khalifa. Yàlla nee na woo leen ko, maanaam ñaan leen ko ci ne allah, wala ngeen woo ko ci turam wi di Rahman. Maanaam bu ñu ne allah, mi ngi mel ne ñu ngi naan yaa allah. Rahman mi ngi mel ne ñu ngi naan yaa Rahman. Mais dañoo xadaf xarfu nidaaba muy turu yow, ne ko rek Yàlla, ndax dañu nekkoon di ko wax ne kenn amul ku dul yow. Foofu lañ dooree laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, kenn amul ku dul yow, yow Yàlla, yow dong yaa am, yow dong yaa am. Dem ba ci biir ñu ne ko léegi sax maanaam yow rek a fi nekk. Amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yow, amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yow, kenn du buur ku dul yow. Léegi daal yow képp la, yow képp la, du keneen. Mooy allah allah. Te Yonent bi wax na ci xadis ne laa taqumu saa xataa laa yuqaala fi l ardi allah allah. Xadisu Muslim la. Nee na bis penc du taxaw mukk lu dul ci kaw suuf du amati kuy wax lu fa nekk ci ay statue yu ñu teg ak yu mel noonu. Mais fu ñu tuddee église, boo demee tey fu mel ne Europe, dañ leen di abal église ñu fay naafi la weeru ko. La cay lañ cay tudd rek lu jege sip la, mais yegguñ ci xaram sip. Foofu la yem ci cadre boobu noonu la. Te nag defe naa julli moo ëpp doole, gën a foor li nga xam ne moom la ñuy def. Gannaaw mën nañ koo defee nag ci stade, kon mën nañoo xadara ci stade. Kon kuy ñëw nga sol yëre yu weex, indaale sa sijaada. Li tax ñu ne sijaada mooy xëy na mën nga ñëw fekk ñun lanu waajaloon fees na, foo yem nga lal fa toog ànd ak worma. Wax naa keroog bi ñuy waxtaan ak benn télé, ma ne leen ku xamoon philosophie bis bi ak li mu ëmb, soo ñëwoon ba buntu Pikine nga toog fa lal sa sijaada, yéenee ko sa tarbiya, delluwaat ñibi, jàppal ne bokk nga ci daje bi. Ku indaale lu mel noonu nag, wax dëgg fa Yàlla, pas-pas boobu noonu le, boo fekkee stade bi fees, da nga yem ca buntu ba.
Sijaada ya ñu lal bu feesee, donte da ngay ñëw ba ci fii ci wetu station bi nga lal fi, da nga fa lal. L'essentiel mooy defal sa xadratul juma, delluwaat ñibbi sa kër. Ñi ngi sant di gërëm, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala ñu yegg see jàmm. Di jaajëfalaat commission bi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, ci turu responsable moral bi di Cheikh Mouhamadul Fatah. Ñu jaajëfal président Alxaaji Khalifa Silla, jaajëfali tamit président Koskas maam Ousmane Samb, waaye coordonnateur Khalifa Fall, présidente Adja Maguette Ndiaye ak mboolem commission yi. Am na commission scientifique, am na restauration, am na commission tabarakallahu communication, ku mel ne Hamidou moo coordonné conférence de presse bi, commission finance Abdoul Aziz Sène ak mbooleem rek secteur commission yi. Ñu jaajëfal leen, sant leen, gërëm leen, rawatina nag jigéen ñi ci seen engagement ak seen détermination. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen yiw. Di sant nag sunu caamin bi, tabaarakallaahu, nga xam ni ca jamonoy Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin la ko Sëriñ Fata présenté woon, muy wëllëre Sëriñ Fata, nekk kenn ci moom. Boobu ba léegi Sëriñ Abdou bi muy dund ak bi mu génne àdduna, micro central bi ci ab naaw bi moom moo ko yor, moo xam ca terrain ba la wala ci stade bi la. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Sant wi rek ko yàq, waaye nit ku baax la. Waaw, nit ku baax la, wëllëre Sëriñ Fatah la. Sëriñ Fatah boole koog waa ab naaw bi yëpp boobu ba léegi liggéey bi di rafet. Yal na Yàlla fayal nu ko yiw moom itamit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Ya man azhara aljamila wa satara alqabiha wa lam yu'akhidh bil jarira wa lam yahtik sitra wa ya azima al'afwi wa ya hasana at-tajawuz wa ya wasi'a al-maghfirati wa ya basita al-yadayni birrahmati wa ya sami'a kulli najwa wa ya muntaha kulli shakwa wa ya karima as-safwi wa ya azima al-manni wa ya muqila al-asarat wa ya mubtadi'an bin-ni'ami qabla istihqaqiha ya rabbi wa ya sayyidi wa ya mawlaya wa ya ghayata raghbati. As'aluka alla tushawwiha xilqati bi balaa'i dunya wala bi adaabi nnaar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.